Te nga tàmbali lii moo gën nga.
Bismillah. Tribune yéen kaay lañ koy xëyee.
Waaw.
Xam nga sànq maa ngi fekk Thierno. Mu nekkoon ci tey jii nii nees def ba joyanti réew mi, maanaam ci wàllu koom. Tey nag la bés bi ci kanam tuuti ci la Ousmane Sonko dem Grand Théâtre ngir waxtaane ko fa. Coow li mooy ab taskatu xibaar bu ñuy wooyee Omar Ndiaye nee na.
Waaw.
Hors cadre législatif la ñu nekk. Moo tax nag fañ ko war a defee rek lañ ko defee, parce que nag boo gisee entre guillemets Grand Théâtre bi dafa am lu muy signifier ci texte bi.
Ay mbirum taaxuraan ak yooyu la.
Show.
Maanaam la moo tax wax di jooy.
Entre guillemets.
La moo tax wax di jooy.
Faroon noppi te noppiwul.
Non, dañ ko waxee fu ñu ko war a waxee.
Dañ ko Waaw, dañ ko wax.
War a noppi rek.
Li assemblée lañ ko war a, fa lañ ko war a waxee.
Fa lañ ko war a waxee.
Lii kay fa assemblée mooy place am.
Yéey nga làmmiñu Omar Ndiaye.
Waa kay.
Ndax Omar nee na texte bu référentiel bu politique publique bii.
Waaw.
Sénégal 2050 bi wax nañ ko, présenté nañ ko Sénégalais yi, nee nañ leen nii la ñuy doxalee réew mi ba 2050. Mais dafa am lu ca lajj, xam nga mooy lan? Mooy demul Assemblée nationale.
Dëgg la.
Plan Sénégal émergent ca 2022, Omar nee na président Macky Sall da ko yóbbu ci assemblée, présenté ko député yi, ne leen nii laay doxalee Sénégal fii ak 2035. Loolee mooy dox nee na ci réew mi ci 20 at yii nu jëm. Attention ah.
Parce que dafa am loi bu 11 avril 2022 bu andi système national de planification.
Waaw.
Dafa tënk ñëpp loi boobu.
Waaw.
Il y a une cohérence des documents budgétaires.
Waaw.
Voilà.
Nee na nag plan bii nga xam ne mooy vision Sénégal 2050, ngir mu dox ci réew mi, faw ñu jaar ci tànk yi Macky Sall jaaroon, mooy dem assemblée, wan ko député yi, lalli lee Macky Sall laloon, daal di fay lal vision 2050. Mais comme loolu amul, ngeen jàpp ne ilaa fii ak 20 at yi nu jëm, ci kàttanu borom bi, PSE moom moo dox.
Bu Macky Sall lay dox.
Bu Macky Sall mooy dox ci réew mi. Lii la Tribune yéen kaay xëyee ni ki tey.
Du gàcce de.
Ah, lii la Tribune yéen kaay xëyee de.
Du gàcce de.
Yéen kaay bi nee na.
Waaw.
Ña nga doon célébrer excellence démb.
Maa la ko wax.
Nee na Xaadim ba tey jii dañ ko fixé ci sooram. Nee na fi mu toll nii safar gi bareetul ci réew mi.
Looluy dëgg. Mais réew mi dox.
Réew mi taxaw.
Waaw, Du maa la koy wax.
Fan yëpp yaa ngi woote safar. Ñun suñu rajo bi, ñun suñu tës bi dañ naan safar.
C'est vrai, ah. Jaaxal na ma.
Fafa nag kaas na ko.
Réew mi Romb safar rek.
Fa nga newoon fa laa jëm ak Tribune yéen kaay. Nee na Baba Aïdara la ñu jël ci 554 collectivité territoriale, sepp ci 17 képp, ne ñooñ la ñuy saytu, la ñuy audité. Lan moo ko waral? Mbaadu nag ñooñu nekkee ci opposition bi dañ leen war a yóbbu nag ci ay délégation. Nee na nag délégation spéciale yooyu moom la njortu ne boo moytuwul mënees na fa yóbbu collectivité yi nga xam ne ña ngay soytu seenu yorin. Lan moo tax ñu sempi ci waa opposition rek?
Stratégique ah.
Dinaa ñëw de, ñeni laaj maa ngi ñëw ci ñoom ak Vox Pop de. Waaye nag Tribune yéen kaay nee na justice warul épargner benn auteur, ndax nee na keroog ba nga xam ne réew mi tàkkoon na, keroog ba nga xam ne ay jafe-jafe amoon na ci réew mi, am na ci nag ñoo xam ne dëgg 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 yàq nañ, saccagé nañ ba viol sax yéen kaay bi tudd na ko ci événement 2021 jàpp 2024. Nee nag na ndey ji seex ku ne mu jox la benn ween.
Te tey la bés bi nga xam ne lakk nañ fële bus ba ca Yarax.
Tey jii.
Tey jii la woon ci atum 2023.
2023.
Tribune yéen kaay nee na.
Waaw.
Kon yooyu yëpp nan ko boole ci saytu gi, justice tëddee njaaxaanaay, ku ne mu wax la nga ca def, lan la ca war a àttee, ñu àttee la ca. Vox Pop nee na.
Waaw.
Lu neex waay, gaa yëpp ay waa opposition lañ.
Waa.
Nee na yoo nee nañu leen mission boo xam ne mooy saytu seen yorin. Maa bëgg ñëpp bank seeni loxo.
Banque nañ ko.
Moussa Balla Fofana, 15 maire ak benn conseil départemental, nee na ñii la wiisee. Ma ne ko ñana, mun ma Barthélémy Dias ca la. Maire bu Ndakaaru.
Dakar, waaw.
Abdoulaye Timbo.
Pikine.
Ca la.
Waaw.
Abdou Karim Sall.
Mbaaw ak 45 milliards, waaw.
Ca la. Racine Talla.
Wakhinane Nimzatt.
Ca la. Mamadou Moulay Gueye.
Diamniadio.
Ca la.
Waaw.
Ousmane Gueye.
Saly.
Ca la.
Waaw.
Cheikh Issa Sall.
Ca Mbour.
Ca la.
Waaw.
Maguette Sène.
Ca Malicounda.
Ca la.
Waaw.
Diop Sy.
Ca Tivaouane.
Ca la.
Waaw.
Mansour Faye.
Ca Saint-Louis.
Ca la.
Waaw.
Omar Sarr.
Ca Dagana.
Ca la.
Waaw.
Faly Seck.
Ca Ross Béthio.
Ca la.
Waaw.
Dembel Dembourou Sow.
Waaw.
Mbaan.
Ca Mbaan, Mbaan, Mbaan.
Ca la.
Waaw, ca suuf sa, waaw.
Malick Fall.
Waaw, Diourbel.
Ca la.
Waaw.
Moustapha Diop.
Ndeysaan, ca Louga.
Ca la.
Waaw.
Cheikh Kanté.
Ma nga ca Fatick.
Conseil départemental bu Fatick. Yéen kaay bi nee na ñii ñëpp yónnee nañ leen luy saytu xool seenu yorin. Et Ousmane Sonko la muy def tey ca Grand Théâtre. Walf Quotidien ñëw na ci.
Waaw.
Ay experts seen xam-xam màcc ci wàllu koom àddu nañ ci. Maysa Babou nee na lii Sonko def tey ragal du ko def.
C'est-à-dire fu mu ko teg?
Waaw, loolu la wax, nee na.
Waaw.
Lii Sonko osé def tey en tant que économiste. Nee na lii ragal du ko def de, fii da koy def ci réew mi.
Waroon nañ xam fu mu ko teg.
Mor Gassama nee na redressement bi nag laalewul lenn ak projet bi. Ma ne ko daw.
En réalité projet amul.
Nee na réew mi dafa am ñu yàq.
Y a même pas de
caxat caxatee def tool. Comme yëfi golo. Ba pare ma ne ko.
Ne mes.
Daw. Nee na nag loolee la ñuy leeral, waaye boobu Babacar Gaye nag ma ngay rectifier, attention, ki nga xam ni it moom moo di Ousmane Sonko. Sud Quotidien nee na Sénégal ni ki démb da doon primé ay cragam ña nga xam ne dañoo am jàng ba daal di ci am ay lijaasa, waaye am note yoo xam ne réew mi daanaka dañu nekk ñu rafetlu. Lañ ci gën a rafetlu mooy président ki nga xam ni démb jox na ko, barki démb takkal na ko. Xam nga tamit Amee laago di bindee tànk ba Yàlla may ko baccalauréat.
Ku amee laago gi. Bourse nañ ko war a may mu jàng.
Ñooñu ñu jara sargal lañu. Le Quotidien dafa ñëw ci ñoo xam ne ay contrats spéciaux la ñu yoroon, am ay CDD. Moom décision boo xam ne PM jël na ko, yéen kaay bi dippee ko ab décision spéciale boo xam ne moom Ousmane Sonko jël na ko, ma ne ko tàbbal na ko géej fa Yàllaaxu.
Ah, képp ku am CDD da ngay day Buub say kaake ak say bagages.
yu spécial.
Bu jeexee jeex na.
Yenn yi waaw, bu jeexee jeex na, loolay wax, bu jeexee jeex na. Le Soleil yéen kaay nee na excellence la ñuy célébrer ni ki démb ci kaw seen. Démb Grand Théâtre la ñu yéegal xale yi, yéegal leen foofee, célébrer leen ba mar day taal, jox leen ay raaya. Loolu nag di wan ne yeneen xale yi, macha Allah, dinañ ci jël ay royukaay. Waaye li ci ëpp solo moom moo di ña nekkoon ca concours ba ren danoo yokku ci daanaka 300 bu teg. Waaye li ci ëpp solo it moom moo di am na innovation yoo xam ne nañ ko indi ci njàng meeg njàngale mi. Keroog ñu ngi koy wax ci tës, am na ci yenn ci innovation yoo xam ne tàmbali naa am, dañ koy rafetlu. Am na yeneen yoo xam ne it yu yees lañu. Waaye nag dañoo nekk ci ère IA. Président wax na ci démb. Te boo moytuwul nag dina yàq lu bëri buñ ko joyantuwul wala teel cee jóg ci njàngum xale yi. L'Enquête nee na am na loi boo xam ne ñëw na ci ñun, loi boo xam ne day tax ñu accéder ci information. Nee na enfin une loi boo xam ne teg nañ projet ba pare. Projet boo xam ne daanaka 10 ans ñu ngi koy xaar ci réew mi. Texte bi nag am na droit fondamental boo xam ne laal na taskatu xibaar yi, reconnaître na ko, waaye am nay limites yoo xam ne nag, attention, moom texte boobee ma ngi koy daal di poser. Asma, bu temps bi jeexul, ñu dem ci Les Échos yéenekaay. Ndax mi ngi ñuy xamal ne Sëriñ Bass Abdou Khadre day ma ngay def ay mise en garde. Moom sang bi nee na dañoo njortu ne am na ñoo xam ne ñu ngi fas yéene saboté màggalu Touba.
Ah, dëkk Cheikhul Khadim.
Dëkku Cheikhul Khadim bi, am nañ ci ay écho, ñu ngi koy dégg. Waaye nag, ah déet, ma nga naan leen tension de moom sëñ bi.
Waaw.
Nee na leen mënuñ ci lenn.
Te paa bi nee na tension foo ko dégg fu ne problème am na.
Problème am na, te problème amee rek problème am na.
Billaay problème.
Sëñ Bass nee na kenn mënu koo jéem ba réussir ko.
Déedéet, mënta nekk.
1989 amoon na fi fu mu mujjee tàbbi géej. 2007 amaatoon na fu mu mujjee tàbbi géej. 2015 amaat na fu mu mujjee tàbbi géej. 2022 sang bi nee na am na fu mu mujjee tàbbi géej. Nee na ku ko jéem tamit doo ko réussir. Waaye Moustapha Diop it, yéenekaay bi ñëw na ko, ñëw na ci accusation yi nga xam ne defal nañ ko ko, te moom it mu démonté ko. Las yéenekaay daanaka loolu la xëyee, muy sëriñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne daal dinay artu ci ñi bëgg saboté màggalu Touba bi, nga xam ni it kon ma nga leen di xamal mook L'info yéenekaay ne jéem nañu jéem, waaye ci kattanu borom bi duñu ko mën. Direct News nee na dama leen di xamal tey fan la màggal soxee ko. Et 1895 la tubaab yi waxtaan seen biir.
Wallaay.
Ne kii faaw ñu gàddaay loo ko, buñ ko defulee mu ñaaw. Moom Serigne Touba sowe xeet wu ñuul moo demoon, moo dikkaat fii ci réew mi. Ba mu ñëwee, yéenekaay bi nee na xam ne mënta fayee lenn borom bi, mën koo jaamu ba fay ko ci lim ko defal ci teraanga. Et tubaab bi jël la ci bato yóbbu la, nga ñëwaat fii ci réew mi te ne da ngay màggal. Sëñ Touba moo ko fi def de.
Kese.
Te ba muy dem ci nattu bi nee na màggal leen ma nattu bi ma Yàlla tànn ba teg ma nattu. Yàlla bëgg na ma.
Et moom nattu la ko jàppe de.
Waaw.
Et nattu la ko jàppe de.
Waaw.
Bu doon man, dama naan Fofana ma liggéey.
Waaw. Dëgg la.
Bu doon man, dama naan Asma ma teg piège.
Lii laay waxati ko.
Et bu doon man, dama naan Thierno Diop am na dem wax ak sama noon ba mu yóbbu ma.
Dëgg la.
Moom dafa ne nattu la.
Ma Yàlla fal na ma.
Moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Wallaay.
Mu daal di ñëw ne damaa bëgg nag ngeen may santale borom bi.
Doomi Maam Jaara
Sant googee ku nekk mënoon na koo def fa mu toog. Waaye moom Serigne Fadilou Mbacke mu baax mi, bàyyi sëñ Abdou Karim sama sang ba, nee na 1948 la woo ñëpp ne leen ñëw leen Touba ñuy màggal si borom bi.
Maa la ko wax.
Murit, jullit, ñëpp a àndandoo fas yéene màggal borom bi. Ma jeexale ak Libération. Lii tës na jëm ci kanam. Nee na ah, gis naa Asma dugal ko ci groupe bi.
Merci beaucoup. Temps yi Asma mooy joxe tës yi mook si moom.
Ah, mook si
Temps yi ñooñu jox tës yi. Waaw, baax na. Tës yi dafa metti.
Il faut nag si
Et damaa xalaat ba ñuul, xalaat ba lakk.
Sëtu Simon moom fa mu wax ñu sëtu kan la mook Asma moom tës ba moom ay sëtu fa am.
Eh xoolal, eh léegi dañ koy alterner. Parfois si moo ñëw, parfois Asma ñëw, ñuy lire brève yi.
Dëgg la.
Libé nee na DNLT daal dinay laal foo xam ne nag metti na. Mafia goo xam ne ay Nigérian lan yoo xam ne dañ doon jaay ay xale. Du ma ci sori, du ma ci xóotal, ndax xóotal gaa nga ca tës. Xaw ma si ma koy def si, xaw ma Asma, xaw ma ko. Waaye ci kanam dinañ ko yaatal. Waaye la gën a leer moom moo di Tafa Njaay mii. Xam nga lii nag mi ngi bëgg bëri ci réew mi.
Moom it kaala de.
Démb unité 15 commissariat fësal nañ loo xam ne jàpp nañ xale bu góor bu nekkoon ca géej ga di sikk xale boo xam ne mineur la ban teg ko loxo. Tey jii it ñu ne kii moom dafa séquestré ab taalibe bu am 13 ans la jël séquestré ko, dugal ko ci biir këram.
Nekk ca nekk ca
di sàkku daal nekk ne ca ak moom.
Ay lallah akbar.
13 ans nga séquestré ko sa kër, heure bu la neexee nga sàkku ko ban teg la loxo. Xam nga lu mu ko layale? Nee na vin ak whisky la jaxase te àndut.
Cocktail explosif.
Waaw, mais am na moment bu muy lucide, ndax am na moment bu muy lucide.
Lii mooy Molotov. Est-ce que lucide na?
Ah non, dina lekk, dina naan, dina sangu.
Ah.
Dina génn néeg ba, dina ko tëj.
Mais xoola, mais sangu bi mën nga toog ci banc nga tërëf rek di sangu.
Dëgg la kay. Xam naa du lekk, du naan, lépp ko fay
Kii ni mu ko layalee nii mësta lucide.
Mësta lucide kii.
Kii ni mu ko layalee nii, kii mësta lucide. Réew mi nag.
Jigéen manqué wu fi.
Déedéet, mais xam nga lan la? Ñoom peut-être am nga sa orientation bopp, waaye demal seeti sa morom bu la ko nangul. Waaye yow jàpp xale yi rek, xale yu góor, yàq seen àddina. Ku dem sax boo saytoo, boo moytul ñoom. Âge bii la leen ko doon def ñi ci ëpp.
Dëgg la.
Ñu màgg ñoom it di ko defaat xale. Xale yi ñu koy def, bu leen xam fu ñuy mujjee ëllëg. Yàqal nañ seeni waajur.
Yaa fi
Tooñ nañu xale yi. Yàq seeni avenir. Ba suba ak jàmm, Yàlla defaral nu sunu avenir.
Amiin.
Incha Allah.
Sàmm suñu njaboot.
Jaajëf waay.
Amin, amin.
Aywa, mi ngi noonu, mu nekkoon Mantoulaye Thioub Ndoye ci li yéene kay.